Ñu ngi fa woon fii. Waaw, mbokk li jariñ te nu ma wax rek sànq mooy dañooy jàpp nit ku baax lañ jàpp.
Ku jàpp lañ, ku baax lañ.
Waaw, dañ jàpp jàmbaar lañu bàpp, dañ jàpp koo xam ne kii régi tegal loolu, bàyyi ba bu dindi, bàyyi lii, bàyyi ko, bàyyi lii. Waaw, waxal, xoola, wax leen kii aas mu def ci focus. Régie, wax leen aas mu def ci, bàyyi lii, bàyyi image ñu seetaan. Waaw, donc jàpp nañu. Régie, direct dafa tëb wala tëbul? Waaw, xool, day xool kii mu wifi fii mooy daw.
Muy dem, waaw.
Noonu kii wifi moom gisoo sama 4G laa taal nii fii, kii bi moo connexion moo stable.
Parfois day kii rek.
Waaw, day tëb, waaw. Donc dañu puus nii Duudu mooy, waaw, jabar jaa ngi noonu, kii mooy Ndey Faatu.
Ah, soxna saa nekk.
Waaw, kii mooy Ndey Faatu.
Une brave dame.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Ndey Faatu mii nag, Duudu néegul sax pikiir boppam, mënul pikiir boppam. Li ma waroon wax yépp ci feebar bi, médecin bi moom la avocat bi Maître Baro, man mii maa ko wax na ko wax pour Sénégalais yi ñëpp Ñëpp xam, jël seen responsabilité.
xam.
Ndey Faatu mii loolu la wax sànq policier yi ne leen Duudu dafa am garab yu muy wan leen garab yi, ne dafa am garab yu muy jël. Duudu xamul sa garab yi muy naan. Ndey Faatu mii mooy soxnaam depuis 16 ans.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Mooy aide infirmière Doudou Coulibaly. Moom ngeen di dégg fii ma koy joobe naan mooy borom ceeb yu neex yi. Di ku courageuse, di vrai gaynde. Moom mooy moom ngeen gis nii, kii mooy soxna Doudou Coulibaly. Moom su ma gisee sagaru zéro limite yi di ko di xas Doudou Coulibaly, te jabaram bu dee taar moo leen dàq.
Ba am na jox na su
Te soxna sa loo xam ne une grande commerçante, waaw, di taxaw borom këram, am na ndamal jekk ndax mi ngi taxaw borom këram, ku bëgg borom këram bëgg la. Moo taal oto, mi ngi ne Ndey Faatoo ngi noonu, moo taal otoom yab jëkkër ji ba Duudu mi ngi yor feebar yi yëpp ngeen dégg, Duudu ko yor depuis plus de 20 ans. Duudu mënul pikiir boppam, te Duudu type diabète bu mu yor mooy bu gën a metti. Duudu trois fois par jour lay injecté boppam. Dañ koy wax nag ndax ni ma wax tout le temps fii, ñi may àndal ñëpp, kenn ku nekk fii, ku ne feebar nga. Feebar du crime, du délit, sutura la nag. Waaye dafa am foo xam ne fu réew bu réew tolloo foofu ñu jàkkaaroog ñoo xam ne amuñu humanité. Kii moo Doudou Coulibaly ñoo wax ndey ak baay, Sale ngi nii, mooy magu Doudou Coulibaly. Régie day wax te jox leen régie, kuy wax du ko dugaloo son.
9 heures ba léegi ñoo ngi fi. Lu Yàlla dogal nag kenn mënu si dara. Yàlla dogal ni que ni dafa war a dem fanaani commissariat Plateau. Ñun ñu ngi koy topp. Lenn rek la ñuy inquiété wu mooy état de santé Doudou, parce que ñun ak Doudou combat bu nekk mëne nañ ko. Dem nañu Marka Sankale ak moom si ambulance, mu inconscient, am na problème rénal, am na problème cœur, opération cœur ouvert. Kon ñun combat bi waruñu jaaxal, te si cadre liggéeyam lañ ko convoqué. Convoqué wuñu, sàccul, fenul, violé wul, c'est dans le cadre de son travail. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen masawu. Suba ba léegi yéen a ngi fi, ñu ngi dem Plateau ak moom. Après lu si nekk di ngeen ko ñu ngi xam. Waaw, loolu moo taxoon ñu woo ma léegi ma daw, mais Yàlla def na si sutura. Ah bon, il a repris ses esprits. Ñun ñu ngi koy canaliser, ñu ngi gërëm ñëpp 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 ñëpp. Waaw, di li tax waaw, xanaa métti rek, parce que tamit deret dafa fort moo tax. Ah, da ngeen may comprendre, deret dafa fort te dañuy waxee si dëkk bu naqaree waxee, mooy Sénégal. Dëkk bu naqaree waxee la ñuy waxee. Loo wax ñu yóbbu sa wax, wala ñu déformer ko, wala ñu saaga la, wala ñu def la lii, wala ñu wax la lii. Mais lii fi xew tey nii, ñëpp xam nañ ni c'est pas normal. Ñun waxuñu, ñun bu doon man personnellement, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Su fekkoon ni que du problème mu santé moom, du ma fi taxaw tey, mais il a un problème de santé. Loolu rek moo ñu inquiété, du leneen. Ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp.
Merci, merci. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom mu di.
Waaw, xam nga li ma wax sànq, xam nga li ma wax tout le temps rek ne wax neexul dégg a neex. Lii kii mooy Salimata, moo Doudou Coulibaly ñoo bokk ndey ak baay. Doudou toppul sax ci moom. Doudou su ma juumalee mooy caat, toppul sax ci moom. Wax naa léegi.
Ba ma koy wax sali dégguma, nee naa léegi Doudou bu du woon état de santé am, man du ma fa taxaw. Gis ngeen jabar ji nu mu dëgëree, gis ngeen jaba sëram nu mu dëgëree. Wax naa ko fii, nañ ñii nañu génn, ñoom ñoo xam tappale fii, bàyyi leen ku feebar di ngeen. Ousmane Sonko dina mës a dugal nit prison mu dee, parce que ñoom du dafay déglu mët bu mu yor, mouton yi mu yor lay déglu. Ki oto Doudou Coulibaly ngi noonu di dem, jabar jaa ngi noonu bu rouge bi, jabar jaa ngi noonu di dem, mi ngi noonu, mooy jiitu ju Doudou, ndax Doudou ci kii bi lay dugg, panier à salade bi lay dugg, donc jabar ji mooy jiitu noonu. Régie, bàyyi leen image yi ba keroog muy jeex, ngeen def ma médaillon, voilà, bàyyi leen nii. Donc lii defe naa ni man Sénégal yëpp xam nañ ma. Man su ma doon bind livre, kenn du jënd livre bu ñu bind Aïssatou Diop Fall wala teg film bu ñu bind Aïssatou Diop Fall. Xam ngeen ñu Doudou Coulibaly mii, da ngeen ko gis mu toog ci télé bi, xamu leen ko. Ñun ñu toog ci télé bi, ñun ñi ñëpp xamu leen ñu. Xam ngeen ñu ci gis-gis, mais xamu leen dëgg-dëgg lu ñu dund, xamu leen ko. Doudou saa bu toogee fii ci micro di wax, effort yi moom yërëmu boppam, ñun ñoo ko yërëm ak bëgg Sénégal ak fitam. Wax naa sànq ne 2023 def na opération bu rëy, xam nga tudduma tur bi, waxuma àgguma fa, waaye magam bi mu bokkal ndey ak baay moo ko wax. Opération à cœur ouvert la Doudou Coulibaly def, te enquêteurs yi ñu ngi wax dossier médical Doudou Coulibaly, opération à cœur ouvert. Xam nga ku ñu ubbi xol bi, kon am na lu ñu fa dugal wala lu ñu fa génneel. Foofu laa yem. Doudou ba ma ko seeti jee, dama tiit bañ koy opéré, maa ngi toog sama diggante ak Doudou Coulibaly. Amul ku gën a fort, ku ma gën a fort Doudou Coulibaly, amul ku ma gën a jege Doudou Coulibaly. Opération à cœur ouvert la def. Kii du nit, Doudou Coulibaly, man machine laa koy wooy, du nit. Te du jooy, du onk, du puus, du paas. Veille opération bi ñun ñëpp a doon jooy, moom mu ni sëcc taxaw. Yàlla xam na ko. Ku xool sax, ku am dégg di seetaan suñu émission Max Douce, da nga xam ne da nga gis yërmande bi gi ma ko yërëm ak ni ma ko ñeemantalee. Opération à cœur ouvert la def. Il a de gros problèmes cardiaques. Foofu laa yem. Xam nga ku def opération, ku ñu ubbi xol bi, loolu du ay yëfu caaxaan. Te li ma wax tout le temps ne borom yëf la. Médecin yi seen bopp dañoo hésiter avant ñu koy opérer, parce que bu ñu la ubbee si nga am diabète, xam nga cicatrisation bi. Ndeye Fatou mi signé na lu ne pour médecin yi nangoo koo ubbi. Ñu ubbi ko, ñu ngi toog ba mu ximilu ko, ñu ñëpp yuuxu. Te jàmbatul, mu waroon def convalescence ñaata mois, toogul këram. Ba mu tanee dafa jóg génn, woo ma: "Madame, maa ngi ñëw." 2023. Li tax ma ni Doudou Coulibaly, man damaa weesoog moom fu ñu tàggalikoo. Public bii ci xolam la ko def. Gisoo ba ma ko naan rëccu naa li ma li nga dellu siwaatee, mu ne ma xam naa profité nga ci pour dàqaale ma. Mu ne ma xanaa ñu ma dee ci prison ba, waaye su may génn par force de public moom moo ko, maa ko moom. Lii la ma wax démb. Démb naru moon sa toog fii, moo ma ne boo toogalee def émission Ousmane Sonko kontaan. Gis nga tey li xew fee, li tax ma ni man dama yërëm sax enquêteurs yi ak justice. Bu ñu jëlul seen responsabilité nag, topp desiderata Ousmane Sonko, ah ñoom la ak seen conscience suba. Parce que tey Doudou def na ñaari malaise. Doudou diabète bu gën a metti, bu gën a fort la yor. Doudou day piqûre trois fois par jour, te néegul, mënul piqûre boppam, jabar ji moo koy piqûre, te yépp ay heure la. Jabar ji moo koy piqûre. Doudou mën na piqûre boppam, jabar ji moo koy piqûre. Semaine bii passé, waaw.
Daan toog émission.
Waaw.
Kii di teg tàngal.
Wallaay kii.
Duudu jékki-jékki rek commencé.
Waaw.
Fii.
Wallaay.
Émission laa la wax, kenn defu ko dara.
Dara dara.
Donc kii lim la wax ci feebaru Duudu rek.
Waaw, wallaay, te lu ma wax nag, te gis nga feebar yi ñu wax.
Toog nañ fii.
Bàyyi nañ lu bari.
Internautes yi gis ko.
Waaw, nee naa la bàyyi naa li ma wax nii, bàyyi naa bëri temps yi buy ñëw fii day simi daal moom si moo ko mën a wax, du sol daal yi, du sol daal yi ndax tànk yi dañoo gonflé.
Duudu li muy ñëw fii yëpp ne gis, xam nga dégg ngeen na ne temps yi passé dafa feebaroon. Boobu xam nga taxoon mu feebar. Gis ngeen temps yi passé, xam nga toog na fi semaine yoo xam ne ñëwul. Ma koy tooñ, xam nga lu taxoon mu maanaam naa dem vérifier. Dama doon balak rek. Xam nga lu taxoon mu feebar? Doom ji moo dem nëbb piqûre bi. Doom ji, xam nga doom ji xarit bi di fo nëbb piqûre bi. Duudu xaaju guddi ñuy wër, Ndey Faatu xamatu fan la dugal affaire bi, piqûre fu mu ne. Da tax dafa am chaque fois deuxième dose mu réer ko. Duudu xaw naa.